Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi mahassa fihi musibil hitaabi. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di ànd ak ñun ci page Lasrar officiel. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di kontaan ci abonné yi. Tey nag ñu fas yéene leen a ñëwal ci wàllum wërsëg, wàllu ubbeeku bu ama am solo, bu doye doy war. Waaye balaa ñuy jàll rek, ñoo ngi wax ñi nga xamante ne abonné wun, buñ xoolee suufu vidéo bi dinañ gis fu rouge, ñu bës ko, fu ñu bind s'abonné ñu bës ko, bës ko cloche notification bi. Bu ngeen noppee ngeen bës sem, incha allahu taala, ndax sem yi mooy tax vidéo bi di gën di jàll, te it njariñ loolu rek lañ ci jublu. Waaye bii ñu leen andil nag ci wàllum wërsëg nekk na loo xamante ni lu ama am solo la, muy sóoratul Waaqi'a. Sóoratul Waaqi'a nag, ku nekk xam na ni dafay dox ci wàllu wërsëg ak sangutu wërsëg ak wàllu ubbeeku. Loolu lépp daf ciy dox, incha allahu taala. Bii nag ni nga koy defee mooy da ngay bind saaru Waaqi'a, waaye kullu aaya rek da ngay def sayaj'alullaahu baxda xusrin yusran. Comme boo ne isaa waqaxatil waaqi'a, nga def sayaj'alullaahu baxda xusrin yusran, laysa li waqa'atiha, defaat noonu. Nga def ko daal ba saar wi mat, maanaam nga toppee ko noonu ba saar wi mat, nga xamante ni kullu aaya rek aaya boobu ngay def sayaj'alullaahu baxda xusrin yusran. Boo noppee nga daal di ci sangu, nga sangu ci naan ci, maanaam danga ci sangu naan ci. Man koo def nag benn fan, bu ko defee li ci des nga xam ne saa yoo xëyee rek danga ciy diwoo. Moom lu gaaw la ci andi wërsëg bu bëree bëri, incha allahu taala. Waaye di leen wax rek ngeen gën di abonné, boole kook di j'aime vidéo yi, ndax sem ngeen mooy tax vidéo bi di gën di yàlla, njariñ li di gën di yaatu. Képp koo xamante ni tamit bëgg nga ci ay leerlu, wala nga bëgg ñaanlu, wala listixaarlu, wala seetlu, yooyu yëpp boo jokkoo ak ñun ci numéro yi, incha allahu taala danañ la ci wax lu leer, incha allah. Bu ko defee rek man ngeen di gën di topp vidéo yi, di ko sem. Sem gi rek moo ci am solo, mooy tax vidéo bi di gën di jàll, ñi ko xamul rek ñu xame ko ne incha allahu taala. Baax na, jërë ngeen jëf.